Kon nag ñu far waxtaani sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nag diggam ak àjjana ji mu digg ak njabootam, ak diggam ak sunna ji nga xam ne lu ñu wax ñu ne dëppook sunna, ak shariatul islamiya bi nga xam ne mooy lislaam, moom la bëgg a leeral. Nun danoo weesu naan sunna, ndax nun sunna mooy farata ci nun, ndax ki nu ne lii mooy farata mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo nee laa ilaha illa allahu teg ci muhammadun rasulullah, nun xamewuñu farata ak sunna. Shariatul islamiya li mu yemal ci ni ngeen ko mën a waxee mooy état civil. Ci état, nit ki bu juddoo dafay am identité, am ay droit, am ay devoir. Loolu moom bu ko deful yoon day dal ci kawam. Nit bu gëmul Yàlla, julliwul, wóorul, nattul asaka, ajul Makka, lislaam moom li mu wax ci moom rey. Su defee loolu nag mucc na ci rey, ndax ku ko rey jullit nga rey. Waaye doyut, amul fenn ci alxuraan fu nu sunu boroom dige ci yooyu ma wax ne su ngeen ko defee da ngeen dem àjjana. Am na fu mu waxe ne dee leen julli, di woor, di joxe azaka, di ragal Yàlla, ndax Yàlla ngeen texe boo ëllëgee, ndax Yàlla la wax. Mu wax ne dee leen julli, di woor, di def mbooleem lu leen sharia di digal, waaye loolu su ngeen ko defee it mën naa am ngeen texe, mën naa am la wax. Ku mu neex vérifier loolu. Te nun àjjana la ñuy wut. Sunu boroom nag fi ñu diggee àjjana wax ne ku ko def ma tabal la àjjana, daf ne da ngeen a yaakaar ne rek dama leen di tabal àjjana te sonnu leen. Fokk ma teg leen ay coono ngeen di ko muñ, fokk may bal ci ngeen di leen jéggal, fokk ngeen di tabe ci li ma leen jox te xam ne moomu leen ko. Muy ay jikko yu bari yoo xam ne moom la sunu boroom lim wax ne loolee moo leen di may àjjana. Dellu waxati ne jënd naa ci yéen jullit ñi seen àjjana, li ma koy jënde mooy seeni alal ak seeni bakkan. Foofu dafa daldi wax bu wér lay maye àjjana. Am na leneen nit lu ne ci alxuraan loo xam ne sunu boroom wax na ne dana maye àjjana, mooy nga fekk nitug Yàlla kuy liggéeyal Yàlla am lu mënta leeral ci boppam, ndax boppam da koy jege, nga jóge fële ca àll ba, te mooy Cheikh Ibra Fall. Rajulun min aqsal madinati, benn waay bu jógee ca àll ba mooy Cheikh Ibra Fall, jóge fële dikk, ñu umpale Sëñ Tuubaa lool te mënta wax boppam. Mu ne kii kenn warta toog ak moom,